Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba, waaye barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiini. Dinaa ba nu siyaare sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ba ñaanal balay si mu yàgg fi lool. Noonu ba ñaanee sëñ am na Modou Mbenn Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dépp ak taalibe, jullit, soppeet, xarit yëpp. Ton mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk Tourel Vision TV, tey ni ànd seen mbokk taalibe Serigne Saliou Zikrullah ñëw fi ci diwaanu Touba Jannatu Maxwa, muy tër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa dayra turoonooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiini di yeesal seenu njëbbal ak seenu siyaar fii si xalif général de Baye Fall, si am ni Modou Mbenn Fall, di ba ñaanal Fall Ndiaye mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dépp. Dinaa bu nuyoo mbokk jullit yi, mbokk taalibe ak mbokk dëkkandoo yëpp, di wax tey ji wax dëgg Yàlla dana am mbégte kontante di jàkkaarloo suñu jëwriñ yi, suñu sëriñ, waaye suñu baay wala suñu yaay. Ñëpp na seenu bëdd Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin la, ndax ñii Cheikh Ibrahima Fall la leen tuddee, ñii ñoo jur ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee Sidi Ibrahima Fall. Kon tey ji bu ñëwee fii nga xamante ni mooy jébbal yeesalaat sunu liggéey si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag turoona Sidi Ibrahima Fall si njiital jëwriñ sëñ Matar Ndiaye Baye Fall mi nga xam ne moo ànd pot mbooleem jëwriñ yu baax yëpp, daanaka moom fii si réew mi ak bitim réew, mbooleem foo xamante ne rek dayra turoonay maam Cheikh Ibrahima Fall edd na fa. Tey ñoo dajale seen addiya, seen jaayante, seen yeesal, ñëw fii pour bët po jébbal si am ni Modou Mbenn Fall. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, neen ànd nañ ñoon si spécial programme bu am solo fii si Tourel Vision TV si Touba Janatu Maxwa ak Baye Fall Makhtar. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Saliou, maa ngi lay siyaare, di siyaare mbokki taal bi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Noonu nga ko waxee, noonu la demee. Daayira turandooy maam Serap Fall yi ak soppe yi nekk ci biir réew ak ci bitim réew, te Serigne Cheikh Jëmb Fall joxe woon ci ndigal, murid yi dégg ndigal loolee ànd ci ak nun, mu doon ay jëwriñ yoo xam ne jëwriñ yaatu la. Dinañ ci dellusiwaat. Dafa am soxna soo xam ne dafa teew ci jataay bi, soxna Fay, di maami maam Cheikh yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi, ndax moom mi ngay gis dafa sopp Cheikh Ibra, bëgg ko, am fu mu jaar ak moom nag fu bari, ba Yàlla dimbale ko nag. Mel ni Cheikh Ibra nag da ko daa yónnee ndaw këram, xamal ko nag ne ko nii la mu bokk si jataay bi, bokkal ci ay maam Seexam, doon koo xam dafa jeex tàkk ci maam Seera Fall. Tey moo ñëw ginnaaw fan yee si ginnaaw, mu woowoon ñenn ci jëwriñ yi, jox ko ay addiyam yu takku. Bis bi ñëw mu amoon ngànt, ndax fi may wax ak yéen nii mi ngi ak ordonnance am, hôpital la jógee, jaar pharmacie jënd ay ordonnance am, waaye dana bis bi nu mu mën a def dina ñëw teew ci, indaale ay teraangaam. Yaakaar na li mu fi andi ci ay naan yu sell yu dagan, yaakaar naa mën nañ cee continuer programme bi. Mu boole ko ay cant ak ay ngërëm ak yéene joo xam ne am na ko ànd ak nun liggéey bi. Loolu moo tax ñu noonu kon balaa dem dinañ seedeel mbokki kàddu yi.
Kon soxna si, ñu bëri xam maa lëddee bi nan la ak naka la neen baax na si ñu si lëddee maam Cheikh Ibrahima Fall, am looy soññiwaat mbokk yaay Fall ak Baye Fall yi si lëddee maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu solo bii.
Salaamaaleykum. Waa rajo fan la?
Tourel Vision TV la.
Waaw, Tourel Vision TV. Siyaar nañ leen bu baax a baax a baax te di leen dalal, di wax dal leen ak jàmm. Ñu nag ñoo ngi fii ci kër xalifa général de Baye Fall, ànd ak sëñ Matar suñu jëwrin rek, mu di nu gunge, du nu tette, di nu wan ci yoonu kër Seera Fall lu nu mus a gis. Ku ñàkk ki ñaan nag ñu di ko ñaanal barke maam Seera Fall. Berne yaa ngi nii diggante la laax yi ak macaroni yi ñu reer, togg reer, ñoo ngay waaj ca añ ca waañ ba, ànd ak yaay Fall yi jógee Koutiéba ak Dakar ak fii Touba Umul Xura ba Jannatu, maanaam Touba yëpp daal, kuréel yëpp Touba am nañ fi, muy turandooy maam Seex yi ak soppe yi. Ñii yaay maam Seex lan, ñii dañoo am ay turandooy maam Seex, ñii ay yaay lan, ñii ay soppe lan. Ndax man mi ngay gis soppe maam Seex laa, man borom digal Fall laa am, waaye nag damaa sopp maam Seex, bëggoon ko ba Yàlla boole ma ci kër Seera Fall. Kon kër gi fépp la, ndax Seex dama daan dégg sun sang ba suñ seen digal Fall naan njeexaat boo bëggee duun le bul yem sa tool baay, tool bu la borom terewul demal te booba tool, soo demee ca tool booba da nga fa for dara. Wante nag boo nee dama yem sama tool baay bi, sa tool baay jeexalee nga jeexal. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di sant nag sëñ Matar bu baax. Turandoo yi nag ñoo àndandoo ak soppe yi ñëw di siyaar si xalifa général Baye Fall yi.
Bi ñëw fii te sëñ am ni Modou Mbenn Fall at dayra turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jëm sëñ Moustapha Mbar ndeysaan ni nga xamante ni moom day jàmmar sëñ Modou Falilou Fall, waaye sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw, toon ñu ànd ak yéen si dayra turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene siyaar jëmm ju tedd ji ju màgg muy sëñ Moustapha. Ñooy fii si kër sëñ Amdi Modou Mbène Fall. Ne ànd seen Troll Vision TV ak jëwriñ Matar Ndiaye Baye Fall. Bisimilah.
Waaw. Déet waay. Walaay Fall, walaay Fall, walaay.
Man Dañoo ñëw.
walaay Fall, waaw. Waaw.
Ngir di ko nuyu si. Moom Serigne Moustapha.
Waaw.
Moom sëñ Fallou. Ñu Sëñ Moustapha Mbar.
waaw. Waaw.
Liggéey bii nag, da cee liggéey liggéey boo xam ne dafa yaatu lool te xam naa sax moom bàyyi ko xel.
Ma ne ko dem sama laa ko def ko dem.
Waaw. Ndax bi daara bi sosu.
Waaw.
Ñëw nañ wax ko ko, ñu ngi ko fekk ci buntu kër sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw.
Keroog dafa wax ne seen daayira bii de, bu ngeen ci jàppee góorgóorlu ci, man mooy ëpp daayira yëpp. Mooy ëpp doole daayira yëpp, ndax ne ma ndax xam nga ne koo gis Seera Fall la tudd.
Waaw.
Mooy lim confirmé nii.
Waaw, loolu laa jublu boobu laa bëgg.
Loolu jublu.
Waaw, wax si Fall Mbacke laa leen dooral.
Waaw.
Xam nga day bañ ku beneen kenn jaay ni. Sa du maami kenn. Xam nga ki sa du maam. Muy ni xëy li fi ne yéen course yi. Xam nga xaar ma dolli sax ba mu gudd.
Waaw.
Danaa morom yi.
Sëñ bi.
Danaa li.
Cheikh Moussa dani.
Dama may la sëñ Fall Mbacke waxoon.
Nee na moom itam la Sëriñ Fallou Mbacke waxoon.
Ginnaaw moom lay bëgg a wax.
Ginnaaw moom lay bëgg a wax.
Te ka leen ko waxoon.
Te ka leen ko waxoon.
Wala boog wala ka ko waxoon.
Wala boog ka ko waxoon.
Dañ leen.
Dañu leen.
Dama leen a bëgg a laaye biir.
Dama leen a bëgg a laaye biir.
May tam dama leen a bëgg a laaye biir.
Moom mii nag toog nee it daa bëgg a laaye biir mbooloo mi.
Neexul déglu la. Ah, jëwriñ Cheikh Fall ja.
Nee na jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja.
Ban koy wax kàddu yii.
Ban koy wax kàddu yii.
Muy sëñ Modou Fall.
Muy Serigne Modou Aminata Fall.
Booba day jëwriñ ni.
Booba day jëwriñi.
Jëwriñ ni.
Jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax mooy jëwriñ si Ibrahima Fall Ndar booba.
Booba mooy jëwriñi Sëñ Ablaye Fall Ndar ca jamono yooya.
Te booba sëñ Ablaye Fall Ndar mooy Cheikh Fall.
Te booba kat sëñ Ablaye Fall Ndar moo fi Cheikh Ibrahima Fall.
Ak ba tey sax.
Ak ba tey jii sax.
Ca Touba Bogo.
Nee ca Touba Bogo.
Jëf si 1964 la kon.
1964 la.
Ci ngeen ruuji woon Touba Bogo yéen Baye Fall yi.
Nee ca lan ruuji woon Touba Bogo ñun Baye Fall yi.
Loolu ku bëgg rek soo neexee tàbbi ci.
Nee loolu ku bëgg bu la neexee nga tàbbi ci.
Ca Touba Bogo nag.
Nee ca Touba Bogo nag.
La jëwriñ si Sëñ Touba ja waxe woon sëñ Modou Fall lii.
La jëwriñu Serigne Touba ja waxe woon sëñ Modou Aminta Fall lii.
Sëñ bi daa wax ni.
Sëriñ bi daa wax ni.
Sëñ Fallu Mbàkke da ko woolu gannaawu timis.
Sëñ Fallu Mbàkke da koo woolu ginnaawu timis.
Ca Touba Bogo.
Ca Touba Bogo.
Ba mu ñëwee mu fekk mu toog ci toogukaay weñ.
Nee ba mu ñëwee fekk Sëriñ Fallu toog ci toogukaayu weñ.
Mooy bangu weñ bu am ñeent tànk.
Mooy bangu weñ bu am ñeenti tànk.
Waaye mu laaj ko nag.
Waaye mu laaj ko nag.
Laaj bu gàtt bii.
Laaj bu gàtt bii.
Daa fekk boobu Sëñ Fallu yor lamp ñetti batterie.
Nee daa fekk boobu sëñ Fallu yor lamp ñetti batterie.
Boobu Touba Bogo amagul courant.
Booba Touba Bogo amagul courant.
Waaye sëñ bi nee booba weer fekk na.
Waaye sëñ bi nee na booba day weeru fekk na.
Ba leeru lamp bi.
Ba leeru lamp bi.
Leeru weer wi.
Leeru weer wi.
Mën a génne takkandeeru lamp.
Mën a génne takkandeeru lamp bi nii.
Mu ni ko waaw ma Mu ni ko nag.
Mu ni ko mangoog. Mu ni ko nag.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Ndax xam nga murid dëgg dëgg?
Ndax xam nga dëgg-dëgg murid?
Xam nga murid dëgg.
Xam nga murid dëgg-dëgg?
Na mu demee ko sëriñam.
Na mu demee akub sëriñam.
Sëñ bi ne ko waaw loolu Mbàkke bëgg nañ ko xam.
Sëñ bi ne ko loolu day Mbàkke bëgg nañ koo xam.
Xam nga wax jàmm rek lay nettali.
Nee waxi jàmm nag la leen di nettali nii.
Sëñ bi ne ko loolu Mbàkke bëgg nañ ko xam.
Sëñ bi ne ko loolu day Mbàkke bëgg nañ koo xam.
Mu sëpp làmp ba.
Nee mu sëpp làmp ba.
Takk ndeer leeraayu weer wi génn takk ndeer.
Leeraayu weer wi génne takk ndeeru làmp bi.
Mu njëkk a laal la takk ndeer bi.
Mu njëkk a laal takk ndeer bi moom sëñ Fallou.
Ni ko murid dëgg dëgg.
Ni ko murid dëgg-dëgg mooy takk ndeer mi ngi nii.
Laal amul bi.
Laal ampoule moom sëñ Fallou.
Ni ko sëñ baa ngi nii.
Ni ko sëriñ baa ngi nii.
Ni ko ndax ñaar na kenn mën na cee dem bàyyi sa morom.
Ni ko ndax ñaar ñii kenn mën na cee dem bàyyi sa morom Matar.
Ne mu ko déedéet Mbàkke.
Nee mu ne ko déedéet de Mbàkke.
Mu ne ko moo
Mu ne ko mongoog. Mu ngoog moom sëñ Fallou.
Ba yàgg ma laal takk ndeer ni ko.
Ba yàgg sëñ Fallou laal takk ndeer ba ni ko.
Waaye daa mel ni jikki nag.
Waaye daa mel ni li jik kii.
Laalaat ampul ba.
Laalaat ampoule ba.
Ni ko jigul kii.
Ni ko jigul kii.
Laal takk ndeer ni ko.
Laal takk ndeer ba dellu ni ko.
Kii moom.
Kii moom.
Mën naa jaar ci biir kàmb yi.
Mën naa jaar ci biir kàmb yi.
Mën naa jaar ci biir sawara wa.
Mën naa jaar ci biir sawara wa.
Mën naa jaar ci biir dégg Waaye fu ma jaar.
Mën naa jaar ci biir dégg ya. Waaye fu mën a jaar.
Ànd ak kii.
Ànd ak kii rek.
Sëñ bi kon de Mbàkke.
Sëñ bi ne ko kon day Mbàkke.
Dimbali nu.
Dimbali nu.
Na nga dimbali ba bay murid dëgg.
Na nga ñu dimbali Mbàkke ban doon ay murid dëgg-dëgg.
Sëñ Fallu ni ko.
Sëñ Fallu ni ko.
Moom ngeen.
Moom ngeen.
Moom ngeen.
Moom ngeen.
Moo tax ngeen nangu lii.
Moo tax ngeen nangu lii ngeen nangu.
Loolu si moom daa
Loolu sëñ Modou Aminta Fall moo ko nettali woon ni murid yi.
Moo tax nag bi sëñ Fallu Mbàkke ne.
Nee moo tax nag bi sëñ Fallu Mbàkke nee.
Ba leen sëñ bëggee laayee biir.
Ba leen sëriñ bi bëggee laaye biir ca Jolof.
Te tudd ñetti tur yooyu mu lim.
Te tudd ñetti tur yooyu mu lim.
Day ne dama leen bëgg a laayee biir.
Da leen ni dama leen bëgg a laaye biir.
Damaa bëgg ngeen xam man mii.
Damaa bëgg ngeen xam ni man mii.
Aw ma rakk.
Aw ma rakk.
Aw ma jarbaat.
Aw ma jarbaat.
Aw ma doom.
Aw ma doom.
Loolu sëñ Fallu wax, dégg ngeen ko.
Loolu sëñ Fallu ko wax, dégg ngeen ko ba tàyyi de.
Lu dul.
Lu dul.
Li fi ne.
Li fi ne.
Ku ko fi wut si rek.
Ku ko fi wut si rek.
Ku ko fi wut si nag.
Nee ku ko fi wut si nag.
May sa mag.
May sa mag man sëñ bi.
Di sa nijaay.
Di sa nijaay man sëñ bi.
Di sa baay.
Di sa baay.
Waaw.
Turandoo yi.
Ak soppe yi.
Ak soppe yi. Xam nga diggoon ko lam Sëñ Fallu Mbàkke, waaye du wax ni. Sëñ Fallu dani mënuma kun ma tuddee ma xotti mbootu jox ko. Waaye mën naa kun ma tuddee nag ma boole ko turandoo, ma boole ko ñaari ba jum tabal àjjana. Xam nga lu tax ñu tuddee Sëñ Fallu Mbàkke doomam Seer Fall? Waaw, bu Seer bàyyi woon nag kooku Sëñ Fallu Mbàkke ñëwul, kon kenn du jëriñ ci moom sax ba di ko tuddee aw tur. Kon koo fi gis Seer Fall tur rek. Waaw, Seer taxoon tudd nii. Waaw, tur am ban la ko dàkkante Seer Fall tax, waaye bu ñu bàyyi woon nag indi woon xéwal yu bari yooyu mu ngoon ko dem. Xam nga xéwal Sëñ Tuubaa yi moom kenn mën la tee nag moo di nu jëriñoo ko, ndax suñu borom da ko bind ba noppi, te faaw doonte du ñuy bàyyi ba ci bis mujj ba ñu fang mbooloo ma jëmee ne sawara itam, ñu dab leen ci dara Sëñ Tuubaa dëpp leen koy des na ko def. Waaw, waaye ci àdduna moom bu doon Seer Fall nag Matar nee turandoo yi soppe yi kenn du jëriñoo Sëñ Tuubaa moom kon doo mukk.
Dégg ngeen ko, sëñ bi nee na bu du toon Maam Seer Fall.
Seer Fall. Kenn du jëriñoo xéewal Sëñ Tuubaa yi.
Kenn du jëriñu ci xéewalu Sëñ Tuubaa yi.
Ci àdduna.
Ci àdduna.
Waaye faaw nu jëriñoo ko nag.
Waaye nag faaw ñu jëriñoo ko.
Donte du ñuy dem ba ci bis mujj ba.
Donte dañuy dem ba ci bis mujj ba.
Nu àtte jaam ñi.
Ñu àtte jaam ñi.
Ba fa nga ñi dem sawara.
Ba fa nga ñi war a dem sawara.
Jëme leen fa.
Jëme leen fa.
Ñu dab leen ci dara ji Sëñ Tuubaa ja.
Ñu dab leen ci dara ji Sëñ Tuubaa ja.
Yërmandeem bi.
Yërmandeem ja.
Ndimbalam la.
Ak ndimbalam la.
Dëpp leen.
Dëpp leen.
Faaw nu def kon.
Neen kon faaw ñu def.
Faaw nu jëriñoo ko di. Waaye fa wala doon, waaye àdduna moom kenn du jëriñoo ko.
Waaye kon àdduna moom bu du toon Maam Seer Faal kenn du fi jariñu.
Loolu ñu baax ñëpp ko nangu nag.
Ndeysaan, neen lu baax ñu baax ñëpp ko nangu.
Waaw, ne li ngeen bëgg, yàlla na ngeen ko am. Li sëñ bi bëgg ci yéen it, yàlla na ko am. Ne li ngeen bëgg sëriñ bi, yàlla na ngeen ko am. Barkeb sëñ Falilu, barkeb Cheikh Modou Moustapha, barkeb sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Darajey ki tax ñu bind lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Fall.
Ñu ngi àndaat ak yéen fii si pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall di kër Cheikh Ibra. Jëmm ji neen seen mu ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall dépp, ndax ñëpp moom ay Baay Fall la, ñëpp ay taalibe lañ. Muy sëñ Maam Cheikh Ndiaye bokk si jëmm yi nga xamante ni seen lépp sëriñ bi la, waaye seen lépp si li doxal la di sa maam si Ibrahima Fall la. Kon Ndiaye ñooy lay siyaar baax, di leen siyaar mboolem Baay Fall yi àndal ak sëñ Maxtaar Ndiaye mi nga xam ne bokk na si jëwriñ yi xam ñoo waral lii xew. Kon sëñ Maam Cheikh ñooy lay siyaar di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, bisimilah. Bëgg na noo xam nata la lëddee bi demee ak ni ak nata la ak nooy wooyee mbokk julli mbokk taalibe bi ñëw ànd lëddee Maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Bisimilah, barke Maam Cheikh Fall. Ñoo ngi nuyoo bu baax a baax tey siyaar. Barke Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla. Ñun njabootu Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla gi ñëw nañ si turandoo Cheikh Fall yi. Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla nag day jëmb joo xamante ne nii tuddoon na Cheikh Ibrahima Fall fukki bant ak juróom nangam. Tudd lim bi lépp nag dañ ko toog di wax, waaye fukki yeeg juróom ñaar fukki yi li ko manqué bëriwut. Ñun ñi ànd ñëpp ay Cheikh Ibra Fall lan ànd nanoog nag Cheikh Ibrahima Fall mu mag mi ñu gën koo xam si Sëriñ Modou Balla Dior Ndiaye. Moom mooy suñu jëwriñ, dañuy ubbi kàddu gi rek jox ko.
Damay gàttal tuuti ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall li mu wax Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla. Siyaar bi mu ko mujj siyaar bi mu dajeeg sëriñ bi dane ko mbaa yëg nga ne soññ nga ma ci Cheikh Ibra Fall, ndax bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Te li ngay jëfee ak Cheikh Ibrahima Fall, képp ku yor deretu Cheikh Ibra Fall soññ nga ko, ndax fukki Cheikh Ibra Fall ak ñaar ci gàttal ci luñ mën a wax biral ko, lin mënta wax moo ëpp fuuf lin dëxëñ ci biir. Kon neexul ba neexul, waaye Cheikh Ibra Fall am na cër bu mu la laqal. Fall ne ko Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax te di la xamal ne ni nga mel ak Cheikh Ibra Fall, bu ñu demee ba ci kanam Ndiaye dinañ xam ne yow kat Cheikh Ibra Fall boole na la ak boppam. Kon ñu yem foofu ci gàttal rek, ndax Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla Moom jëmm la joo xam ne ni muy doxee ci Cheikh Ibrahima Fall yaatu na lool, rëy na lool. Te nag Cheikh Ibrahima Fall dane nguur dooleeg sañ-sañ ku ko amul bokkoo, te da koo leer naññ ne xam ne lu waay mën a am cëra ko gën. Te Cheikh Ibrahima Fall dane ku bëgg dara doom da ngay dem fu dara ne nga def fa dara ngir nga mën faa jële dara. Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla nee na baat boobu bi ma ko déggee laa xam ne ma ne ku góorgóorlu wut bis dina ma su ñëw nga war a taxaw yaatal te doo mën a yaatal. Yaatal nag soo ko bëggee da ngay dem ci ko dara foo xam ne nii dafa téye dara, yor dara, nga dem fa. Soo fa demee jëf fa dara ngir moo mën faa jële dara. Soo fa jëlee dara, jëf fa dara, téye fa dara, ëllëg ak si biir nga mën a taxaw ne dara laa te kenn du ko weddi. Cheikh Ibra Fall neen dara yee jar naa xàmmee. Kon murit ñu gàttal te dox tuuti ci liggéeyu sëriñ bi te ñëw incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ànd ak yéen nag si daayira turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni si njiitu jëwriñ sëñ Makhtar Baye Fall. Ñu war a siyaar ji jàmmare yi Serigne Bassirou Fall alxuraan muy sëñ Ndour na maam Saliou Fall, di ñaan mu yàgg fi lool. Toon naa mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, neen ànd seen Trophée TV fii si diwaanu Touba Janatu Maxwa ak Makhtar Ndiaye Baye Fall.
Waaw, jërëjëf jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon rek te ànd ceeg yéen mu leer jëwriñ yëpp. Mu mel ne daayira turandooy maam Serap Fall yi ak soppe yi ñu jote woon ndigal li ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla dogal mu waxoon nag ne yaatal leen ko. Ndigalam lool nag ñu nekk ci di ci dox. Yàlla defaloon ñu tawfeex it mu xamoo moom xamoon na ne liggéey bi dina diis, dina am lu mel ne ay pakk, waaye waxoon nañu ci jëmmam ne dinaa leen jàpp, dinaa leen jàppale ba fu ngeen bëgg a yegg di ngeen fa yegg. Muy kuréelu daayira bi. Yàlla dogal nag am nañ ay jëwriñ yoo xam ne fi mu ne yaatu nañ, ndax buñ dee xool ku ci mel ne sëñ Ibrahima Diouf ak kuréel gi nekk Dakar yëpp bari na fa ay jëwriñ yu fa nekk. Bu dee ci wàllu Saalum gi, Serigne Lamine Ndiaye, région Tamba, village Touba Kocioba ak ñam àndal foofa. Bu fekkee ne wàllu Ndar am nañ fa représentant. Espagne ak Italie yàlla def na jéego yi yegg na fa. Ñuy siyaare sunu mbokk yi nekk foofu, sëñ Abo ak sëriñ Modou Thiaré. Di siyaare mboolem jëwriñ nekk ci kuréel gi yëpp. Ñoom Baye Fall Saw a ngi nii dem ba léegi gis nga biig lañ fanaan si. Fii lañ fanaan si. Dañ ne woon nag dañuy ñëw nuyu si la, présenté la mbooloo mi, sàkku ci yow ñaan. Ndax bis bi ñu ko jàppee dañ ne dañ ciy rendre hommage, maanaam fàttali ko ci ay jëmm, ñaanal leen. Li mu alxuraan bi ak xasida yi ñu ngi koy wéyal. Bis bañ jàppee bis ba léegi, jëwriñ ji yore wàllum njàngum xasida yi muy sëñ Mame Mbaye Badiane ak alxuraan bi da koo tasaare woon ci daara yi, nga xam ne daara yi semaine bi yëpp ñu ngi jàng alxuraan ngir ñaanal ci seen mag ju baax ji sëñ Amdi Fall Muudu Mbenn mu yàgg fi. Waaye ñaanal ci nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko rendre hommage muy Cheikh Bassirou Fall alxuraan, sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Massamba Fall borom ngàcc, sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ñaanal leen ci suñu borom yokk seen leer, tax seen barke. Waaye nag ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga leen fa fekk ak gañ fa fekk.
Ma ne moom de ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom defal lu ak njëggal, di ñaan suñu borom defal nu suñuy xol ma lépp lu nu yéene rek suñu borom àggaleen nu ko ca na ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag mooy li suñu sàmbar di faral di wax rek naan maanaam li sëñ bi bëgg ci nun yàlla na am. Li sëñ bëgg ci nun bu ñu ko amee rek suñu àdduna dana jag, suñu àllaaxira dana jag. Kon yàlla na nu ko defal. Sëñ Matar Ndiaye, maa ngi jël nuyoo bi nag di la ko jox nga jàllaleel ma ko ñu mboolem murit yi nga xam ni ñoom nga seqal liggéey bi ñoom ñëpp rek, ba ci soxna yeeg tout tànk yeeg mag ñeeg ñëpp rek. Ngeen xamal ni ñoo ngi leen di siyaar siyaar bi gën a tedd te di leen nuyu nuyoo bi gën a yaatu, di ñaanal suñu borom seen tànk yi suñu borom defal na ko lépp mu di ak njëggal, suñu borom àggal leen liggéey bi te dencal na ko fu yàq eggul, te fab suñuy xol badd ko ci sëriñ bi nga xam ne mënal nañu loo xam ne ni mënaluñ ko suñu bopp te suñu borom dogal ko ci moom. Ndax lu yàlla def moom nangu ko rek moom doy na ak jaamu yàlla, waaye weddi ko it doy na ak mooy yàlla. Kon nag bi ñu suñu borom defee maanaam mu def loolu ba noppi it xiirtanu ci moom it, kon loolu war nañoo delloowaat yàlla suñu borom ak cant. Kon noo ngi santaat bu baax suñu Mataar, kàddu yi nga wax moom ëmbaale na lépp, te it lépp lu njariñ tàbbiwaate na ci biir, te it lépp loo xam ne lu ñuy digal nit ki la it ci pas-pas it tàbbiwaat na ci sa biir kàddu yu yii. Kon dañ ci toppaat rek nag di ñaanal nag sëñ Amdi Moodu Mbend mii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sun borom yàggal ko fi ba àggale ko liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi, Te ñu ànd ko ak moom. Te benn ndog bañ ci am te lépp àgg. Di ñaan nag sëñ Basiru Alxuraan mi nga xam ni sëñ Cheikh Jëmbu Fall mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, sa borom yokk leeram ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak taalibe bi yëpp nag. Di ñaanal itam sëñ Basiru Alxuraan, suñu borom yokk leeram ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal sëñ Bàcc Fall borom ngàcc moom ak sëñ Modou Ablaye Fall, sa borom yokk seen leer ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Ñu ngi leen koy defal ba lii ngeen def nag suñu xol seet na ci baax a baax, ndax fàttaliku ngeen leen fàttaliku te ngeen bokkoon te ñu bokkoon liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi te ngeen leen di fàttaliku ci boppam ci wàllu ñaan. Loola kon moom suñu xol seet na ci baax a baax a baax, te day wane ne li ngeen di def Yàlla rek a tax ngeen di ko def. Ndax nit it mënees naa ànd ak moom ba gisatoo ko, nga wëlbati ko fàtte ko sa diggante ak moom, loolu moom du ngor. Waaye lii ngeen def moom nit ku ne mën na cee jàngat boppam, te it nit ku ne maanaam mën na cee jàjjuwaat ci digganteem ak ñi nga xam ne dangaa àndoon ak ñoom te gisatoo leen, te am la xëy la waroon seen diggante ci bi muy dund. Loolu moom tey jii la gën a war seen diggante bi nga demee ba gisatoo ko. Loolu moom fàttaliwaat ngeen ci mboolem jullit yëpp rek, mën nañoo tàbbi ci biir loolu. Kon ñoo ngi santaat Yàlla ci loolu baax a baax rek. Jëmm ji nga xam ne nag mooy sëñ Bass Alxuraan nag moom, maanaam kuréel bii ngeen bokk, moom na ngeen wóor ne moom mi ngi ci seen biir. Ndax moom mi ngi ci seen biir, ndax ak bëggam day ku ko xam miin ko wala nga takkook moom, da nga xam ne genn bëgg rek la amoon muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom ñun ñëpp moom maase nañu xam ko. Ñun ñi nga xam ne maanaam noo àndoon ak moom liggéey bi it, mosunoo gis mu jëmale mbiram fenn fudul ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moom fàttali ko léegi ku fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall rek ànd na ak yow àndin wu rafet woo xamante ni lu mu am jox la ko, lu mu xamit wax la ko, te du la laaj dara nag, lu dul lu mu am rek jox la. Loolu it wax dëgg Yàlla làq na ci ngërëm yu baree bari yoo xam ni ku ànd ak moom it da nga xam ni boroom ngërëm la. Kon nag yéen ñii bu ci turandooyu Maam Cheikh Ibrahima Fall tàbbee ak soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen boole seen alal ak seen pas-pas ak seen jom ak seen ngor lépp delloowaat ko ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir fas yéene maanaam di ko ci liggéeyal. Loola kon maanaam day mel ni loolu yéen sëñ bi sax ngeen ko defal, ndax sëñ moom genn bëgg kooku rek la amoon. Te daa wax naan kat man du ma suuxat ay car di bàyyi ab dàtt. Su may suuxat dàtt bii laay suuxat, su dàtt bi nayee car yi nay. Mos na ma ko wax ni ma nag dàtt bii nag mooy Cheikh Ibra, car yi mooy njaboot gi, xob yi mooy taalib yi. Loolu sëñ bi Alxuraan ma ko waxoon fii ci boppam. Fekk boobu maanaam ñu war a def li sët sëñ Mbàkke Fall yi def. Mu woo ma ba ma ñëw ci at mañ ko jëkkee def, ni ma dama lay dénk bala ngaa dem. Ba mu agsee dama ni sama tur bu mu fa jib, turu sëñ Mbàkke Fall bu mu fa jib, tàmbalee leen ko ci Cheikh Ibra, yem ci Cheikh Ibra, bu ngeen ko mënul nag bàyyi leen lépp. Kon loolu day wone ni kon Cheikh Ibra rek la teg ci kanamam, ndax sëñ Mbàkke Fall ay baayam, Cheikh Ibra Fall la jur sëñ Mbàkke Fall, waaye musuma dégg fu mu toogee waxtaane ko mbaa mu waxtaane keneen ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolee rek moo newoon ci xolam, loolu rek la doon dund. Kon nag lépp loo xam ne maanaam jàpp naa ni nit a nga koy def ngir Cheikh Ibra Fall, man jàpp naa ne loola yaa ngi ci ab toolam moom di ko ci dimbali, di ko ci jàppale. Kon lii ngeen ne moom xolam sedd na ci, te it am na ci yëg-yëg, ndax ak bëggam rek la woon. Te nit de lépp loo xam ne lu mu gën a bëgg la ne ca loola di ci yëngutu, bu demee yowmal xiyaam na la wóor ni maam ku ko ca nekkal maanaam na mu la doon yëgee bi mu nekkee di dund, nu ko raw la lay yëgee bi mu nekkatul. Yàlla na sama borom doon la jàppale bu baax. Sëñ Matar, sama borom yàggal leen fi ba àggal leen liggéey bi ci barkeb sëñ bi, te ngeen yàgg koo jëf, yàgg ko fi andi, yàgg fee fekk jëmm ji nga xam ni moom ngeen fi fekk si, te ñu yàgg koo ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa bu Yàlla dogalee kon waxtu takkusaan, kon ndaw yi nga xam ne ñoo war a tàbbi si foofa, àggale liggéey bi, am du noonu la. Waaw, moom danaa leen yabal, bu ko defee buñ dikkee maanaam lañ fa war a def ci cant ak moom daañu ko àggale incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin.
Yàgg fi lool, yàgg la fee fekk.
Kon tey jii daanaka li am solo si bis bi, li ëpp avantage si bis bi mooy su xam Sëriñ Tuubaa, xam Cheikh Fall, xam ne seen lépp alxuraan la ak xasida, waaye nag mboolem salaatu ala nabi ak mboolem lu xeetoo si tur Yàlla yëpp. Ndeysaan, jëwriñ yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk nii ak mboolem ñu ne suñu ginnaaw, ñoom ñëpp ñoo doon wàccee taamil yi am yu am solo fii, ay limi taamil yu bëri ak xasida, alxuraan, salaatu ala nabi, lépp loo xam ne daal maanaam lu baax la. Tey def nañ ba fii si diwaanu Jannatu Maxwa, si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu loolu jàllee, dañ daal di jox jëwriñ ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkan si mbir mi, di si xidma, di si liggéey boobu ba tey. Lépp lu ñu fa def let, macha Allah, ñu bind ko, teg ko lépp, nga xam liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall lépp day tet si aw yoon ba mboolem jullit yi ak taalibe yi bàyyi xel man see mën a jaar ba mën a dana yokk seen pas-pas ak seen pastéef si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni mooy soppe yi ak turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall fii si diwaanu Touba Jannatul Mahwa. Kon jëwriñ, bisimilah si kàddu yi na leeral nu ñaata kaamil nañ fi jàng ak xasida ak leneen ak yeneen yeneen si aju, ndax loolu ëpp avantage si bis bi. Di ñaan Yàlla sa borom noonu te ful ba si daal di nabi sama barke Sëriñ Bassirou Alxuraan. Bisimilah.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaan sëñ Amdi Modou Mbène yàgg fi lool ak yow maam Sira Fall gépp. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare sëñ Matar Ndiaye turandoo yi. Li ma xasida yi nag ci ñi koy jàng si mooy daara Safinatoul Amaan Touba Seexaw ga, njiitu sëñ Malick Guèye, ñoo fi ñëwoon ànd ak sëñ Matar Ndiaye liggéey bi turandoo maam Sira Fall yi. Limi kaamil li mu jàng fii ci jataay bi, jàng nañ fi 64 kaamil. Maanaam dañoo jàng 18 fii, jàng jiital. Bu ñu boolee lépp 60 kaamil ak ñeent.
Macha Allah.
Bu dee salaatu ala nabi, maanaam bu dee suñu saa jëmb, bu ñu boolee lépp mi ngi nekk 224 000. Waaw, 240 000 salaatu ala nabi. Basmala yi 240 000 la. Xasida yi nag moom lim yi dafa bari ba daanaka mujj ñu ko bind. Rab bi rek lañ ci bind 313, moom mooy limu xasida yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ku ñuy bàyyi xel, di leen ziyaare bu baax ci bis bi nga xam ne bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñi nga xam ne ñooy turandooy Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon doon ziyaare si, waaye ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp bi nag xalaat ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, lañ ci war a jiital mooy alxuraan ak xasida. Loolu moo waral bi ñu jokkoo sëñ Mame Mbaye Badiane mi mu taxaw ci taxawaay bu am solo, fexe ba dajale fi ñi nga xam ne ñooy ay jànkati alxuraan ak jànkati xasida, ñu wàcce fi limi kaamil yu am solo yii yi nga xam ne moom la fi lim léegi. Mu mel ne nag fii ci jotaay bi moom jàng nañ fi 18 kaamil, waaye dafa am ci jëwriñ yi ñoo xam ne ci liggéey bi lañ bokk, waaye teewuñ te di yëngatu ci alxuraan, ñoom it ñooy jox lim yi li beneen lim bi ko mottali. Kon lépp lépp boo ko boolee muy 64 kaamil. Lépp nag ñu addiyaal ko Maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam rek, ndax lépp liggéey bi ci ñoom la, génnu leen. Waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, te waxtu jot saa yu jot ñu di ko ànd, di ñu yombalal liggéey bi waxtu jot. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci njiital Sëriñ Malick Guèye ak Baye Moussa Dieng Maraxib ak sëñ Mame Mbaye Badiane mi toog ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal.
Waaw, kon mbokk yi, comme ni ko jëwriñ yi waxee rek, mbir mi daa doon loo xamee ne ni moom tawféex na. Ku nekk xam na ne maanaam Cheikh Ibrahima Fall moom boo ko xasee tudd rek da ngay tudd murit gi yëpp, ndax moo gindi lépp ci murit gi. Ba tax na li fi gaay wax ci limu kaamil yi ak salaatu ala nabi ak basmala yi ak limu xasida yi, dañ cee jublu rendre hommage ak ñaanal xalifa général de Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaye jublu cee ñaanal tamit Sëriñ Bassirou Fall Alquran, jublu see ñaanal Cheikh Jëmba Fall, xalifa bi fi bàyyikoo, jublu see ñaanal Sëriñ Massamba Fall borom Ngàcc Fall, waaye ñu jublu cee ñaanal tamit Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak mboolem jullit ak mboolem taalube. Ñu jublu leen see ñaanal Yàlla suñ borom yokk seeni leer te taas ñu seeni barke ci barke borom Touba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa allahu mawlana al-azim wa balagha rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa rasiquna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma rabbana taqabbal minna khatma al-Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min as-sahwi wan nisyan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit, mbokk taalibe, to ñëw fi spécial si waañ wi. Waañ wi nga xamante ni moo war a lëddéeb sëriñ bi, mooy mboolem turandoo Maam Cheikh Fall ak soppe yi fii si diwaan Touba Janatu Maxwa, fii si kër Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan. Neen di sama ndijoor jëriñ Baye Ndiagne Mbodj ndeysaan, nga xam ne moom ñëpp waaj ràññee nañ ko si ëttub Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan, waaye ñëpp ràññee nañ ko si waañ wi nga xamante moom wàllu waañ la féetewoo. Waaye xam naa mboojeen ya jaañeen yi moom dañuy bëgg wàllu waañ. Ton neen bàyyi si xel bu baax a baax, ton jox ko tàddu yi mu wannu nan la ak nata la si bis bu tedd bi nga xamante ni mooy bisub turandoo Maam Cheikh Ibrahima Fall ak soppe yi. Baye Ndiagne, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbir mi ngeen ñëw yéen ci siyaare si ku tedd ki, siyaare see ko fu tedd di barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy barab boo xam ne lu ñu yàggoon a bëgg te amuñu ko, sun borom andi ko ci loxoy sëñ bi. Mu tàmbali ko te am nañ yaakaar bu rafet, di ñaan Yàlla itim mu guddal aw fanam, wéral ay cëram, yi mu yàgg fi lool di liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall te saa yoo geesoo gis nu. Noo ngi ñaan itim sëñ Basiiru Fall alxuraan fa mu ne sun borom yokk koy leer, te sëñ Ngunda Fall mi fi ne mu may ko kàttan akuk wér ba mu mën a liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall ba li ko bàyyam bàyyee woon du des. Waañ wi nag fi ngeen ko defee tey jii day barab boo xëy ne barab maam Cheikh Ibrahima Fall la, muy barab boo xëy ne sëñ Basiiru Fall alxuraan, sëñ Moussa Ka daa wax ne Cheikh Bamba bég leen Bachir, Cheikh Ibra bég leen Bachir, mbég moo ci dem lekk ba suur jegeel ma kiy toggi joxe. Bachir yooyu nag maa ngi laaj ci yoonu murit man Bachir la fa war a doon, mooy Basiiru Fall alxuraan, ndax lii moom yàgg na fi. Ku ne xam na ni sëñ Basiiru Fall alxuraan togg joxe rek moom moo ko man. Te dafa wax ne moom yoonu maamam mi di maam Cheikh Ibrahima Fall du suuxat ay car bàyyi dàtt bi. Te kenn mësu koo dégg fenn mu wax ba tiitaroo baayam sëñ Mbàkke Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall rek lay tiitaroo. Yéen dayra bi ñëw fii di siyaare, ñu ngi ñaan suñu borom guddal seenu fan, yokk seen Yàlla dëbb leen kàttan ba ngeen gën koo man. Lii ngeen def rafet na, jekk na, tubaarkàlla, noo ngi leen di gërëm. Yéen waa rajo bi ñoo ngi ñaan nag rajo bi Waa kuréel bi mu kuréel bi fi mas a am ci yoon wi, Yàlla buñ leen gën a kawe ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina.
télé télévision. Jërëjëf.
Yàlla tànki kanam rek.
Jërëjëf Baye Ndiagne, ndeysaan di jàmbaar Sëriñ Bassirou Alxuraan.
Waaw, ñoo ngi nii rek di joxe xéewal yi nii. Waaw, ñoo ngi nii ci joxe añ mi. De fas yéene nag bu nu añee ba pare nag dem jàkkaarloo xalifa bi jox ko sunu àddiya. Loolu daal dañuy ñaan ñëpp ñaanal nu. Waaw, ñu du gën koo man daal, jox ko ay milliards milliards. Barke maam Tere Fall.
Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, barkeb abo rijaalullahi bàyyi góor ñi. Di nuyu ñëpp rek, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm baax, di ko sàkku si yéen. Di nuyu daayira turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak soppe yi. Di ziar bu baax waa Touba Kouthiaba, maa ngi bàyyiwunu kenn, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm baax, di ko sàkku si yéen. Di wax ne lii lépp nag maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Waaw, ndax ñun suñu jëmm yi moom xalaatu woon ne bis dana ñëw sax ñu yegg si fii. Kon tey bu ñu defalee lii dañuy war a sax si sant ko rek ba ëllëg yoomal xiyaam. Di ziar bu baax jëwrin Matar, noo ngi koy ziar bu baax a baax, moom mention spéciale, ndax mbir mi yëpp ci moom la jógee. Kon dañ koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Jërëjëf jëwriñ si tàddu am solo yi toon fa murid bu baax bi, sànce bu rafet bi, loo xamante si lu rafet li nga xamante ni taalu Sëriñ Tuubaa ñoo koy def ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi ziar mbooloo mi bu baax a baax, di tuub tey jégalu bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi, di rafetlu kaddu yi bu baax a baax, macha Allah. Liggéey moom sant rek, comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee rek, Seydina Lamine, dañuy santaat bu baax a baax, di santaat sëñ Lamine bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex rek, ndax mooy suñu jëwriñ, lii lépp mooma.
Waaye yéen fu ngeen jógee? Fan ngeen jógee ñëw
fii? Ñu ngi jógee Touba Kouthiaba Saloum.
Est
Waaw, lépp nag maam Cheikh moo ñu loqati foofu noonu, ndax dañoo làqu woon lool. Moo ñu dimbali nag.
Macha Allah.
Dañuy santaat bu baax a baax a baax daal. Moom daal wax dëgg Yàlla suñuy kàddu daal wax dëgg Yàlla mënuñu wax daal, ndax suñu xol sedd na bu baax a baax.
Si liggéey bu am solo bi nga xamante turandoo Cheikh Fall ak soppee Cheikh Fall ñoo koy liggéey ndeysaan.
Waaw, moom day sant rek, sant Serigne Touba bu baax a baax, di santaat maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na Yàlla def jàmm barke Cheikh Fall. Toon Fall jërë toon ñu jox la kàddu yi.
Taw fay rek, ñun moom sant rek, sant rek moo ñu war, ndaxte tolloon nañ foo xamante ne ci lëndëm la ñu nekkoon, mais guddiñ toll nii ci leer rek la ñuy dox. Taw feex rek, Xol yi dafa sedd ba kaddu yi mënul sori, waaye ñuy dolloo sant Yàlla rek ndaxte lépp maam Cheikh.
Atasa am na solo rijaalullahi. Ah, sa tur mat dina de, yaay borom bis bi de. Loo si sànni si bis bi?
Siyaar nañ ñëpp, di tuubal ñëpp, baalu ñëpp ak di leen baal ak di leen ñaanal tawféex. Di siyaar sunu jëwriñ Cheikh Mamadou Lamine, saa su ne di ko ñaanal yàgg yokku wér, barke borom Touba. Di siyaar jëwriñ Matar, nga xamante ni lii yëpp moom, liggéey bi yëpp moom la. Boo gisee ñu xam fii tey, Yàlla ak moom. Kon saa su ne ñoo ngi koy ñaanal yàgg yokku wér, barke borom Touba. Kontaan neen kontaan goo xamante ni tey amul fu ñu koy nattable. Dañoo kontaan si yéen ñëpp, yéen waa télé bi.
Kuréel Vision TV.
Yéen waa kuréel Sen TV. Kontaan nañ si yéen bu baax a baax. Saa su ne ñoo ngi leen di ñaanal yàgg yokku wér, barke borom Touba. Cheikh Mamadou.
Jekk Njëñ Fall neexee ndax saa nice na de. Ah, macha Allah, loo am mbégte si bis bu tëdd bi nga xamante ne mooy bisu soppee maam Cheikh Fall.
Waaw, gannaaw bañ leen nuyoo, sant leen, xanaa di rafetlu rek ndax lii dafa neex. Ku dul Baay Faal amu ko, ku dul Baay Faal xamu ko, parce que doon na loo xamante ne nii maanaam li ñuy wax la rek, yoon bi diis na lool waaye dafa métti, neex na tamit nag. Métti métti gi dafa neex. Li tax may la dafa métti mooy neexaay bi. Boo ku amul dégg-dégg nag du ko xam, mais nag neex moom foo ko àpp weesu na ko, parce que loo xamante ne nii ay taalibe lañ, mais nag xol yi dañoo doon benn ba noppi, parce que lii rek dafa rafet, dafa neex. Mosuma la gis, mosuma la xam, mais tey dañoo bokk ndey bokk baay. Kon duñ def lu dul rafet lu bés bi, di leen ñaanal Yàlla mi am tawfeex, yal na leen defal tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barkeb dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine di leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant Cheikh Khadim baax a baax, di gën a am njëg bu baax a baax ci bis bii muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñuy waajal, te xam na lépp mooma. Waaw, gannaaw yoon wi lépp leeree maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñun nag ci jëwriñ yi lañ bokk, soppi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu guddeeg muy bëccëg lépp ñu ngi ci, te xam ne lépp mooma. Ànd ak suñu mbokk taalibe yi jógee Daaru Xudoos, ànd ak suñu mag, suñu kilifa gi suñu gannaaw, muy suñu Modou Seck, moo jiite lépp. Gannaaw loolu nag ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne mbooloo mi ñëpp ñoo ànd ak ñëpp Cheikh soppi Cheikh Ibrahima, lépp lu ñu leen laaj mu guddeeg mu bëccëg muy naaj lépp ñu ngi ci. Di leen xamal ne daal maanaam ci lu guddal lu gàtt, xañ ne waxee mbooloo moomu dama doon dalal sama jëwri rek mu yegal li des, waaye ñun daal ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, te xamal leen daal Cheikh Ibrahima Fall daal moom sopp nañ ko lool, te ñu ngi ci aw waaram, ci moom la ñuy liggéey guddeeg bëccëg, ñu ngi ci moom. Xanaa kay ñu gën a ñu jégalu suñu kàddu foofu, di jox suñu jaay di jëwriñ ji mu yeggale li des. Ñu ngi siyaar bu baax te jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baax na.
Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tey ñaan mu yàgg fi lool. Di ziar bu baax Sëriñ Amdi Modou Mbène mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene jëm am ci liggéeyub Cheikh Ibra bi, sunu borom defal ko tawféex ba mu amee ko ni mu ko bëggee, barke borom Tuubaa. Ñu teew fi tey ji nag ngir ziare si. Kenn ku ne xam na ziar ni nu koy defee, na ko sëriñ bi waxe woon: laa yamna'annaka bu'dun an ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Lu mu sori sori ak lu mu xure xure ak lu mu tunde tunde, faaw murid yëpp àndandoo ñëw di ziare, indi seen i addiya, tey sàkku si ngërëm ak tawféex nag ci moom. Ab murid daal foofu la war a ne. Kon daal ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb Cheikh Ibra, la sëriñ bi ne woon: waqdi xawaaij alladina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Na nga faj mboolem aajo yi képp koo xam ne daa sax ci dima liggéeyal, te lii di liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Ñu ànd ak jëwriñ ju am solo nag joo xam ne moom lañ àndal jóge Daaru Xuddoos, muy soxna Ndeye Khady Diop, bokk ci liggéey bi. Moom la ñu àndal, fas yéene ànd ak moom jébbale liggéey bi nga xamante ne moom la ñu àndal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi yëpp. Ñu ñaan suñu borom fekkale na ko ay at yu bare bari te yàggal fi sëriñ bi, daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek ak ngërëmal Cheikh Ibra. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Baax na, jërëjëf.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Cheikh Basiru Alxuraan Fall. Yaa bëgg loolu Fall, Alxuraan Fall. Fall Rawante wa faal Alxuraan sa turi maa de Alxuraan Faal Faal njege yaaram Faal la ilaha illallah Faal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mam Ada kase mabo ada korem dexe. Mam Ada kase mabo ada korem dexe. Mudi ay jeey ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan nga ko.